La fay Fatma.
Yaa ngi am jàmm, nam naa sama xarit.
Sant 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 bu baax ndax yaa ma bàyyi.
Ah, man damaa tawatoon nag. Te ñëwoo moo ma ñaaw.
Waaw, da nga ba tane nga bu baax léegi.
Waaye merci, xaalis bu bari bi nga ma yónnee ma jënd ci furi.
Bàyyi ma waaye.
Tey nga ñëw Eumeu Sène Franc, mu nekk combat boo xam ne mën nañoo wax ne moom mooy tëj-tëju saison bi ci grand événement yi. Nan nga gisee tey combat bi?
Waaw, combat bu neex la, wax dëgg na Yàlla, combat bu neex la. Di wax que le meilleur gagne. Waaw, combat bu neex la.
Durant combat bi ba mu taxawee ba tey, nan nga leen gisee ñaari mbëri, seen cadre communication ci seen état physique?
Non, nice moom, boo xoolee seen état physique lépp impec. Liggéey nañ, macha Allah, wax dëgg na Yàlla. Te buñ sumee ko nga xam ne liggéey nañ.
Mu nekk combat boo xamante ni Eumeu Sène kon ni mu communiqué ak état physique, ñu naan Eumeu Sène mag la mag la, loolu nan nga koy déggee?
Eumeu Sène lu mag. Gars yi wax ne mais mag bu am doole la. Voilà, mag bu am doole la. Voilà, nekkul mag boo xam ne daa foor, bu mag bu am doole la. Voilà, Franc tamit xale bu am doole la tamit. Mu nekk combat bu neex la ñu bëre ñoom ñaar tey.
Combat bu neex.
Combat bu neex la ñu bëre.
Le fait que li ne Eumeu Sène ne moo dàq bëre ci Sénégal, loolu nan nga koy déggee?
Ah, mais Eumeu Sène bu ko neexee affaire moom, ku neex taxaw ne yaa dàq bëre Sénégal. Man bu ma neexee maa dàq bëre Sénégal, kenn mënu si dara. Dañ koy nangul loolu te champion la te mën na ko. Voilà.
Mook Franc mën naa jeexee ci bëre,
Mun naa jeexee ci bëre, ah bien sûr, te ci bëre lay jeexee sax, incha Allah.
mën naa jeexee ci xeex,
Non, yaakaar naa dinañ xeex nag, mais ci bëre lay jeexee. Dinañ xeex, mais ci bëre lay jeexee.
ci bëre lay jeexee. D'accord. Ñoom ñaar tey boo gisee état physique gu Eumeu Sène, état physique gu Franc, ban analyse nga ci def en tant que mbër?
Non, ñoom ñaar moom boo bëggee dégg-dégg 50-50 la. Waaw, ndax ñoom ñaar yëpp ama liggéey na, Franc liggéey na.
Dàq daan, kan moo ci dàq daan ñoom ñaar?
Franc moo dàq daan, mais Eumeu moo dàq bëre.
Kan moo ci dàq bëre?
Eumeu moom champion la, dëgg na Yàlla. Waaw.
Eumeu li mu wane ci bëre, est-ce que Franc wane na ko?
Non, waneegu ko, waneegu ko. Eumeu Sène lu wane ci bëre, Franc waneegu ko. Franc tamit champion la, dëgg na Yàlla. Def lay bëre moom ba mën a bëre Eumeu Sène.
Franc dugg Pikine, duggaat Pikine, mais lii du risque. Est-ce que waa Pikine tey war nañoo seetaan Franc di am seen ndam?
Ah, mais Eumeu Sène du nangu loolu. Eumeu Sène saa bu ñu jaaxee mu génne leen si.
Tey ni mu bëree ak Sa Thiès, sa doomu ndey, sa xarit, moom nga àndal tey, ni mu bëree ak moom tey, Franc bu ko bëree ak moom, lan lañ ci mën a xaar?
Non, tey dina changé, bëri dina changé, li mu bëri saakee dina wute. Dina am changement tey.
Dina am chance, day dox ci kaw, te bu doxee ci kawam
Waaw, ndax Franc xam naa day dox ci kawam. Ah, xaw ma lu may fekk daal.
mën naa jeexee ci kattan.
Mun naa jeexee, waaw, mun naa jeexee kanam bi.
À part ça, yow ci loo nekk?
Man maa ngi toog di xaar rek ñoom ñaar ku pare pare naa. Waaw.
D'accord, mais coow li bari na.
Coow la.
Moussa Ndoye, ama neex, Zarko, mais mu mel ni comme ñooñu combat la, mais dafa mel ni combat yooyu gars yi waxuñu si.
Waaw, ku ma làmb boole rek ma bëre ñoom ñëpp. Ku ma si làmb boole ma bëre ñoom ñëpp.
Sa combat Gris 2,
Non, Gris 2 na jàll daes. Am naa ñeneen ñu ma bëre ñu Gris 2.
sa combat Dour Sané.
Am naa ñeneen ñu ma war a bëre ñu Doudou Sané.
Mais Dour Sané nee na ñi nga xamante ne ñoo nekk ci sabar yi di tëb ak yooyu noonu,
Man nekkuma ci sabar yi nag. Man nekkuma ci sabar yi.
yow da ngay njug.
Man damay jug bu dëgër, man sawaruma.
Ah, mais tey noo gisee Modou Lo ak Sa Thiès? Dégg nañ ñu ne combat boobu ñu ko bëgg bari na, mais tey yow yàgg nga koo kaas, yàgg nga cee communiquer ci combat boobu.
Waaw, mais combat bu jaadu la. Combat bu jaadu la, àdduna soxla ko. Waaw, ñu war a bëre ñoom. Dañoo war a bëre.
Ñoom ñaar te jàpp nga ne instant bi combat bu
Voilà. Bon, incha Allah Yàlla taxaw.
yéen bu diis pusil ni ci loo nekk te da ngaa seetaan,
Waaw, tey damaa seetaan si làmb.
da ngaa far wala da ngaa ñëw seetaan?
Non, faruma de, ku daan baax la.
Ah, nan nga gisee seen état physique yi?
Waaw, que le meilleur gagne. Waaw, lambu xale la ak mag nag. Waaw, lambu xale la ak mag. Eumeu Sène su ma soyoon tey mu sàmm boppam daal. Waaw, bañ Franc egg ko fu sori, ndax bu ko eggee fu sori mën na ko handicapé quoi. Mën na ko handicap.
Am na favori?
Am na favori gañ.
Kan mooy favori?
Franc mooy sama favori.
Li na Franc nekk favori?
Parce que moo ëpp doole pour man. Waaw, moo gën a féetee xale quoi.
Lim ne maa mën, maa ëpp doole, da koy def.
Kii Maroon, booy Maroon, jamono yi booy Maroon ba tey Eumeu Sène da ko mën a am doole ba kon di ko continuer di am doole ba tey.
Loo wax ni
Booy Maroon Pikine dëkkuwaay la ba tey. Waaw, Eumeu Sène da ko mën a continuer ba tey di am doole. Waaw, Yàlla xale la gën a àndal sax. Waaw, waay waay.
daa mel ni yaa ngi ci Franc de.
Non, nekkuma ci Franc.
Maa si la nekk
Looy wax? Sant rek Fatma.
ba yaa ngi am jàmm.
Maa ngi sant Serigne Touba bu baax.
Da ngaa indi mbër wala da ngaa ñëw seetaan?
Non, dama ànd ak saa seetaan si rek. Waaw, saa rek seetaan si.
Noo gisee combat bi Eumeu Sène Franc?
Waaw, lamb ju neex la, lamb gladiateur la, lamb ju neex la, waaw, lamb ju neex la, waaw.
Am na favori?
Ah, 50-50 la, mus ñoo bëri, mus ñoo laale kay, 50-50 la rek, waaw.
Mais ñoom ñaar tey ni nga lan nga gis ñoom ñaar? Mystique bi bari na de.
Ku ne jekk na kay, ku ne jekk na.
Franc jekk na.
Ku ne jekk na, ñoom ñaar ñëpp jekk nañ.
Ah, ñoom ñaar ñëpp jekk.
Waaw, lamb la, waaw.
Lamb ji mën nañ koo bëree mystique.
Ah, lamb la rek, lamb lu ne mën na jeexee lu ne. Waaw, mën na jeexee lu ne.
Nan nga gisee seen état physique yi ñoom ñaar?
Ah?
Noo gisee état physique yi ñoom ñaar?
Waaw, ñoom ñaar ñëpp indi nañ état, entraîné nañ nag. Waaw, entraîné nañ baax a baax, waaw.
Mën naa jeexee ci bëre combat
Waaw, mën naa jeexee ci bëre, moom laa gën a yaakaar sax.
Moom nga gën a yaakaar.
Waaw.
Combat bi dina yàgg wala day gaaw?
Non, xaw ma si dara, mais dina jeexee ci bëre. Waaw.
Maa la fay Fatma.
Yaa ngi am jàmm nam naa sama xarit.
Sant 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 bu baax ndax yaa ma bàyyi.
Ah, damaa tawatoon nag. Te ñëwoo moo ma ñaax.
Waaw, da nga ba tane nga bu baax léegi.
Waaye merci, xaalis bu bari bi nga ma yónnee ma jënd ci furi.
Bàyyi ma bàyyi.
Tey nga ñëw Eumeu Sène Franc, mu nekk combat boo xam ne mën nañoo wax ne moom mooy tëj-tëju saison bi ci grand événement yi. Nan nga gisee tey combat bi?
Waaw, combat bu neex la, wax dëgg na Yàlla, combat bu neex la. Di wax que le meilleur gagne. Waaw, combat bu neex la.
Durant combat bi ba mu taxawee ba tey, nan nga leen gisee ñaari mbëri seen cadre communication ci seen état physique?
Non, nawet moom boo xoolee seen état physique lépp impec. Liggéey nañ macha Allah, wax dëgg na Yàlla. Te buñ sumee ko nga xam ne liggéey nañ.
Mu nekk combat boo xamante ni Eumeu Sène kon ni mu communiqué ak état physique, ñu naan Eumeu Sène mag la mag la, loolu nan nga koy déggee?
Eumeu Sène lu mag. Gars yi wax ne mais mag bu am doole la. Voilà, mag bu am doole la. Voilà, nekkul mag boo xam ne daa fort, bu mag bu am doole la. Voilà, Franc tamit xale bu am doole la tamit. Mu nekk combat bu neex la ñu bëre ñoom ñaar tey.
Combat bu neex.
Combat bu neex la ñu bëre.
Le fait que li ne Eumeu Sène ne moo dàq bëre ci Sénégal, loolu nan nga koy déggee?
Ah, mais Eumeu Sène bu ko neexee affaire moom ku neex taxaw ne yaa dàq bëre Sénégal. Man bu ma neexee maa dàq bëre Sénégal, kenn mënu si dara. Dañ koy nangul loolu te champion la te mën na ko. Voilà.
Mook Franc mën naa jeexee ci bëre,
Mun naa jeexee ci bëre, ah bien sûr, te ci bëre lay jeexee sax incha Allah.
mën naa jeexee ci xeex,
Non, yaakaar naa dinañ xeex nag, mais ci bëre lay jeexee. Dinañ xeex mais ci bëre lay jeexee.
ci bëre lay jeexee. D'accord. Ñoom ñaar tey boo gisee état physique gu Eumeu Sène, état physique gu Franc, ban analyse nga ci def en tant que mbër?
Non, ñoom ñaar moom boo bëggee dégg-dégg 50-50 la. Waaw, ndax ñoom ñaar yëpp ama liggéey na, Franc liggéey na.
Dàq daan, kan moo ci dàq daan ñoom ñaar?
Franc moo dàq daan, mais Eumeu moo dàq bëre.
Kan moo ci dàq bëre?
Eumeu moom champion la, dëgg na Yàlla. Waaw.
Eumeu li mu wane ci bëre, est-ce que Franc wane na ko?
Non, waneegu ko, waneegu ko. Eumeu Sène wane ci bëre, Franc waneegu ko. Franc tamit champion la, dëgg na Yàlla. Def lay bëre moom ba mën a bëre Eumeu Sène.
Franc dugg Pikine duggaat Pikine, mais lii du risque. Est-ce que waa Pikine tey war nañoo seetaan Franc di am seen ndam?
Ah, mais Eumeu Sène du nangu loolu. Eumeu Sène saa bu ñu jaaxee mu génne leen si.
Tey ni mu bëree ak Sa Thiès, sa doomu ndey, sa xarit, moom nga àndal, tey ni mu bëree ak moom, tey Franc bu ko bëree ak moom, lan lañ ci mën a xaar?
Non, tey dina changé, bëri dina changé, li mu bëri saake dina wute. Dina am changement tey.
Dina am chance, day dox ci kaw, te bu doxee ci kawam
Waaw, ndax Franc xam naa day dox ci kawam. Ah, xaw ma lu ma fekk daal.
mën naa jeexee ci kattan.
Mun naa jeexee, waaw, mun naa jeexee kanam bi.
À part ça, yow ci loo nekk?
Man maa ngi toog di xaar rek ñoom ñaar ku pare pare naa. Waaw.
D'accord, mais coow li bari na.
Coow
Moussa Ndoye, ama neex, Zarko, mais mu mel ni comme ñooñu combat la, mais dafa mel ni combat yooyu gars yi waxuñu si.
Waaw, ku ma làmb boole rek ma bëre ñoom ñëpp. Ku ma si làmb boole ma bëre ñoom ñëpp.
Sa combat Gris 2,
Non, Gris 2 na jàll daes. Am naa ñeneen ñu ma bëre ñu Gris 2.
sa combat Doudou Sané.
Am naa ñeneen ñu ma war a bëre ñu Doudou Sané.
Mais Doudou Sané nee na ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sabar yi di tëb ak yooyu noonu,
Man nekkuma ci sabar yi nag. Man nekkuma ci sabar yi.
yow da ngay njug.
Man damay jug bu dëgër, man sawaruma.
Ah, mais tey noo gisee Modou Lo ak Sa Thiès? Dégg nañ ñu ne combat boobu ñu ko bëgg bari na, mais tey yow yàgg nga koo kaas, yàgg nga cee communiquer ci combat boobu.
Waaw, mais combat bu jaadu la. Combat bu jaadu la, àdduna soxla ko. Waaw, ñu war a bëre ñoom. Dañoo war a bëre.
Ñoom ñaar te jàpp nga ne instant bi combat bu
Voilà. Bon, incha Allah Yàlla taxaw.
yéen bu diis pusil ni